Soxna Jamila, naa dinaa boole ak question bi ak ay tënk ci li nga xam ni tey wax na ko ci ay mbir yu bëree bëri. L'islam, li tax mu teg charte yi, day wane ni li may santaane lu ma ñor la. Li may santaane du lu la neex nga koy defee. Li may santaane nekk na loo xam ni da nga ciy dugg tey, génn ci suba.
Dëgg la.
Li may santaane, dama am benn objectif bu mag a mag a mag boo xam ni moo tax ma santaane ko. Donc li subhaanahu wa taala di wax naan: alaysa Allah bi ahkamil hakimin. Subhaanahu wa taala ku xarañ la. Tey negam chef d'entreprise yi wala lu mën a doon, boo ci dugg dina am ay règles, ay conditions yu lay tegal. Nga signé ko, am engagement. Donc engagement yooyu moom ay pénalités yoo xam ne tey moom lañ ci teg bu fekkee jalgati nga engagement yooyu. Ngir lan? Ngir ñoŋal seenu mbirum koom-koom. Yàlla aussi mi nga xam ne moo bind doomu aadama, indi ko ci kaw suuf. Indiwu ko fi ngir mbugal ko, indiwu ko fi ngir bundu xataal ko, da ko fay indi li taskunu ilayha. Suñ borom dañu fay indi ngir ñu am benn bonheur, dañu fay indi ngir ñu istimaarul ard, ngir ñu ñoŋal kaw suuf. Donc pour ñu ñoŋal kaw suuf, faaw mu indil ñu ay système, ay méthodologie yoo xam ni fa la ñuy mën a jaar ngir suñ dund mën a ñoŋ. Donc moom moo tax lépp loo gis ci kaw suuf, l'islam santaane ko, teg na ci ay conditions, teg na ci ay charte ni yow mi ko bëgg defe ko nii ak nii ak nii ak nii. Loolu mu ci def lépp nag, lan moo tax mu ni walakum fil xisaasi xayaa? Bu ngeen bëggee am stabilité, su ngeen bëggee am bonheur, su ngeen bëggee dund ci jàmm ak salaam, respecté leen samay règles. Donc l'islam, pourquoi mu teg ay charte? Ngir mën a tënk doomu aadama ba mu xam ne lépp lu muy dugg rek, du ca dugg bànneexu bakkanam, di ca génne bànneexu bakkanam. Mooy lépp lu muy dugg mooy engagement la. Donc c'est engagement la. Moo tax
Bu ñu lislaam tënkutoon, dañuy lorante.
Dañuy loru, dañuy loru, dañuy loru, dañuy loru.
Boobaa lu neex sa waay def.
Mi ngi noonu.
Waaw, te looloo fi nekk.
Kon donc tënk boobu nga xam ne l'islam da koy tënk ngir protéger doomu aadama yi la. Moo tax ba muy santaane sëy, daani: ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaqullah. Gis nga ñaari baat dinañ jegante, ittaqu ak wattaqullah. Suñ boroom ci benn aaya mu répété ci deux fois dara la muy wax lu ko ñor la. Kon mi ngi xam le ni kat charte yi may santaane, ragal leen ci Yàlla, xool leen ma ci man. Bu ngeen ko deful, inna Allaha kaana alaykum raqiba. Mooy Yàlla man maa ngi leen di surveiller, maa ngi yor sama yat. Téye ko, képp koo xamante nii jaaroo ca yoon wa, yat wi dina la dal fii ci àdduna, dina dal ci àlaxira. Ndax nag pareen saa suñu borom wan ñu ko fii ci àdduna, ñu ciy gis, di ci teg suñu bët bu baax a baax a baax a baax. Kon donc l'islam dafa indi charte yooyu ngir mën ñoo protéger ba du lu waay neex def, ba lu waay neex def nu mu ko neexee. Moo tax ba tey boo delluwaatee ci Alxuraan mu ni: afa xasibtum annama xalaqnaakum Abasa.
abasa.
Ndax da ngeen a foog ni man Yàlla dama leen di bind rek bàyyi leen lu waay neex def, ngeen takkante nu mu leen neexee, di fase saa yu la neexee? Non, dama laa indi ci kaw suuf ngir nga nekk benn missionnaire. Moo tax Stephen Covey day wax lu am solo, danaan: the life is a mission, it's not a competition. Dund gi benn mission la. Ñun nag dañ feen ñëw ci benn mission boo xam ni kan moo ñu jox ordre mission bi? Subhanahu wa taala. Donc moom mi jox mission, jox ñu ordre mission bi, ëllëg yawmal xiyaam moom mooy taxaw xoolaat ñu. Moo tax mu ni: kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Ku nekk tey responsable nga ci mission bi nga yor. Ëllëg man nag subhanahu wa taala dinaa la teg di la xool benn par benn, dërëm bu ne, kàddu gu ne, jëf ju ne, dinaa xool naka nga koy defee. Kon donc pourquoi l'islam indi charte yi? Ngir ñun ñu nekk ci jàmm. Kon donc bu ñu bëggee dund jàmm, bëgg a dund salaam, nañu respecté charte yi. Bés bu nekk damay wax naan dafa am lu ñuy tuddee professionnel ak lu ñuy tuddee maanaam consommateur. Bu fekkee da ngaa nekk consommateur, feebar dem ci docteur, mun la garab gi dee ko jël benn suba benn ngoon. Consommateur nga, jëlal benn suba benn ngoon parce que da ngaa bëgg a wér.
Dëgg la.
Kooku da ngay def lu naan shut up, listen and do. Nii la defe ko noonu parce que consommateur nga. Bu fekkee nag da ngaa nekk docteur, àgg ci benn niveau bi, moo tax foofu toujours Sénégal dama naan dañuy jaawale. Li ñuy jaawale mooy ku jàng benn téere, ñaari téere, ñun la oustaz nga, boroom xam-xam nga. Te xamuñu ifta ki nga xam ne moo war a génnee ay charte, ki ko war a def daa bari ay xeeti xam-xam yu bari yu mu war a am. War naa jàng usulu fiq, maqasidu shar'i war na koo xam, an naasix wal mansuux, ak yeneen xeeti xam-xam yoo xam ni moo koy mën a permettre mu mën a dajale aay yi, mën a settantal, mën a xam pourquoi l'islam ni lii mooy charte bi, boo ko bàyyee lii dina la dal, et cetera. Donc loolu yëpp ay mbir la yoo xam ni jàpp naa ne yu mat a bàyyi xel la. Bul bëgg a feeñ ci télé rek wala bëgg def nangam ba tax na Ngay dugg ci ay détails yoo xamante ni tey yu mat a bàyyi xel la. Donc loolu mbir nekk na mbir moo xam ni dama ko doon def maanaam benn entre parenthèse pour nit ñi bàyyi ci xel. Maintenant bu ma dee ramasser ci li nga xam ne tey mooy kàddu yi mu fi wax, bari na ci ay mbir yoo xam ne yu baree bari yu am solo la. Moo tax boroom xam-xam yi ñoom dañoo tënk charte sëy ci ñetti charte. Li ñu tuddee surutu sixa, li nga xam ne mooy tax mu wér, ak li ñu tudde surutul aqd, li nga xam ne naa ci biir jotaay ba bu ñuy takk sëy ba yooyu faaw mu am, ak li ñu tudde surutul luzum, li tax sëy bi mën a continuer. Donc loolu lépp ay détails la yoo xam ne xóotal na ci, kon du jar ñu ciy yàgg. Mais dinaa taxaw la neen aussi tamit loo xam ne lu am solo la, muy benn aada, parce que fan yii dañoo demoon ci benn jàkka di takk sëy. Waa ji ni ñun suñu aaday jàkka nangam la, nangam mooy aaday jàkka ji.
Maanaam ci joxe
ci can yi et cetera, lii mooy aaday jàkka ji. Can li aaday jàkka ji du ko tënk. Ñaar ñiy mayente ñoom ñaar ñooy tënk ci la ñu d'accord. Loolu faaw mu leer ñi nga xam ne ñooy nekk ci jàkka yi aussi ñi ciy bàyyi xel. Waa ji dañoo commencé di waxtaan, mu ni maanaam da ngeen ñoo fekk si jàkka ji, il faut ngeen respecté aaday jàkka yi. Ma ne ko non, jàkka ji barab la rek. Mais ñaar ñiy takkante ñoom ñaar ñooy respecté seeni aada. Maa boog seen engagement sax lañ duñ ko wax aada, mais engagement la ci lan la ñuy déggoo. Donc loolu maa ngi ciy bàyyiloo xel képp koo xam ne yaa ngi dem ci jàkka yi.
Loolu sax Li ci mat a bàyyi xel mooy dem takk sëy bi ci jàkka ji, loolu aada la joo xam ne du lislaam.
Voilà.
Suñu mbokki nasaraan yi, maanaam catholique yi, ñoom seen diine ak seen aada moo leen tënk ci ñuy takke sëy ci église. Léegi nag ñu bari ci jullit ñi nag loolu la ñu jël rek. Ñoom itam ne comme ñee ci église la ñu takkee, ñu ne itam nañ dem ci jàkka ja.
Ñun tamit ci Jàkka kon mën nañoo takkee ci kër.
Waaye Mën nañoo fii ñu toog nii studio bii nii Même oto bi daw ci biir oto bi, seede yi mën na ci biir oto bi, mën nañ caa takkee ab sëy.
Non, mën ngaa takkee fu la neex, mën ngaa takkee fu la neex.
Oto bi départ na fii jëm Touba, bala ñoo yegg mën nañoo fa sëy bi ci biir oto bi, daara nekk ko ci. Yaakaar naa loolu moom romb na jàkk, ndax jàkka juy daw la. Waaw, léegi nag kon sëy moom mën sa ko takkee fu ne.
Maanaam donc loolu mooy li nga xam ne lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi nga xam ne aussi question bu may posé la boroom xam-xam yi, ndax aussi nekk na fitna joo xam ni tey nit ñi ñi ngi koy dund, mooy ci wàllu can gi ñuy joxe. Ndax fii ci Sénégal dañoo am ñaari aada. Maanaam ca jàkka ja da nga naan 3200 moom la ñuy joxe. Waaye sa ndodd am na lu bari lu ca nekk, moo lu ñu tuddee premier cadeau. Mën ngaa joxe 500 000, mën ngaa joxe 1 million, mën ngaa joxe 2 millions.
Léegi si 6 Millions lañ toll de.
Ak almuhimu mën ngaa joxe ba joxe lu bari.
Pariru or.
Donc léegi est-ce que loolu dañ koy jàppe can wala dañ koy jàppe neexal boo joxe? Nga xam ne tey ku jigéen ki bu doon génn ci sëy ba 3200 la lay delloo. Loolu point d'interrogation la boo xam ni lu mat a bàyyi xel la.
Loolu lu mat a bàyyi xel la.
Ndax bu xuloo amee, ku jigéen ki bu fekkee dafa bëgg a demander divorce, l'islam da koy tànn: ah, da ngay demande divorce, kii kat delloo ko li mu la mayoon. Léegi lu mu koy delloo?
Dëgg la.
Est-ce que 6 millions yi la koy delloo wala que 3200 la koy delloo? Loolu nekk na porox ndoll boo xam ni jigéen ñaa ngi def lu leen neex. Ndax loolu lu mat a bàyyi xel la nag ci kilifa yi nga xam ni ñoom ñooy bind contrat sëy yi. Est-ce que 3200 rek la ñuy wax, wala est-ce que 6 millions yi wala 1 million yi wala 2 millions yi wala 500 mille yam ko may? Parce que sëy bee tax mu may ko ko. Bu dul woon sëy bi du ko may. Donc lu mat a bàyyi xel la. Donc moo tax yooyu souvent ay nekk na ay mbir yoo xam ni ba ci suñu tribunal yi dafay am. Soxna si dalay tapaas dem, boo ko dee fase mu jox la 3200. 3200 takkul benn sëy. Nan waxante dëgg. Amul benn sëy boo fi dem ni 3200 laay takk, après pare nañ ca. Faaw nga làmb poos. Donc loolu ngay làmb poos, pour man ci àqudu ziwaaj bi la bokk. Lu ñu mat a bàyyi xel la ëllëg bu fekkee jafe-jafe am na ba ñu war a toog waxtaan ngir mën a orienté, ñu xam nees di orienté. Donc bëgguma téye parole bu lu yàgg, ndax borom xam-xam moom daanaka boo ko dalalee da ngay bëgg di taataan, da ngay bëgg di taataan. Mais li am solo mooy dafa bari ay points yoo xam ni ci wàllu sëy ñun malheureusement dañ koy romb.
Dëgg la.
Pour confirmer li nga wax, li nga doon wax naan tey dafa jot pour ñuy jàngale sëy. Malaisie bi mu tollee ci étape boobu, gis ni sëy yi tas yi dafa commencé yéeg. Dañu def benn système: képp koo xam ne da ngaa war a am certificat de mariage, il faut ñu jaar la ci benn formation. Formation boo xam ni dafay durer. Boo amee certificat ba boo dikkee ñu jox laa jox certificat de mariage. Donc loolu pour ñu organiser ko lu mën a nekk la. Suñu maire yi nga xam ne fa la ñuy takk sëy, mën nañu def chaque mois ñu dajale ña foo def certificat de mariage yëpp, ñu defal leen 3 jours, 4 jours de séminaire ou bien 5 jours. Suñu paree, attestation boobu ñu boole kook maanaam certificat de mariage bi, nga xam ni am nañ benn idéologie ci wàllu sëy, préparé ko. Loolu Malaisie bi mu ko defee, après résultat yi dafa wàcc 30 % ci divorce yi daan am, mujj naa wàññeeku. Kon donc loolu conseil la boo xam ni maa ngi koy jox képp koo xam ni non, c'est possible.
Loolu lu jar a def.
Man déjà am naa ci benn projet boo xam ni donc depuis des années mi ngi sama xel mi, mais.
Suñu problème ñun Sénégal, suñu système administratif, du ñu déglu seen jeunesse.
Dëgg la.
Tey pour nga toog ak tey ki nga xam ne tey mooy sa maire, wala nga toog ak kenn kilifa, li ñuy bëgg pareen saay boroom xam-xam laa la wax de, du ko nangu. Li Sëñ Tuubaa naan xaalu li yarkani abwaa bi salaatini. Tey mënoo dem di toog ci gannaaw nit, sonn bu baax ci sam njàng, di daw ci gannaaw ndax mu jàpp ne da nga koo soxla, fekk li nga koy doyee dëgg mooy intérêt population bi. Donc kilifa yi ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax, bàyyi xel population bi, xam ne ñi ngi jeunesse boo xam ni am nañ ay idée. Donc nañuy jéem a taataan idée yooyu. Tey jàpp naa ni bépp région wala bépp maire, boroom xam-xam ya fa nekk war na leen mën a dajal ci benn plateforme. Kii moo jàng fiq, kii moo jàng tasawuf, kii moo jàng nangam, nga xam ne dëkk ba bu ñu soxlaa loolu duñ ko jëggaani.
Dëgg la.
Man mënumaa accepter lu ko bëgg formation di ñëw Dakar, mënumaa accepter Dakar bëgg formation di dem Kédougou. Donc nañu xool identifier ñi nga xam ne mooy homme de ressources yi nekk ci dëkk bi, ñu mën leen a jël. Su ko defee def lu naan team together, everyone achieve more. Soxna Jamila.
Macha Allah, man nee naa ko balaa émission bee.